En tout cas, préparation yi fan la toll ci côté physique beeg contact bi ak ñaata séance ngay?
Bilaay, ñu ngi si lépp, chaque jour trois séances lay doon. Waaw, bu ñu jugee salle, bu ñu jugee fee matinal contact fer gi, demaat salle, ñëw ngoon ñu dem école ba contact. Boo école ba yëpp tamit yéene ma ndam di ma jàppale ñoom ñëpp. Waaw, ay ñoom Aada ak ñoom Père Kouli, ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Waaw, ay ñoom Kéba ak ñoom Boy Niang, ñoom Ousa Sow, ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Laa muñ daal bàyyi. Man maa si des ñëw confirmer la dem sama yoon.
Mus nga bëri arène nationale?
Bëri non, non, mosuma ko bëri nag.
Mais xam nga arène nationale suuf gi joor la. Gaa yi nee nañ même boo liggéeyee volume.
Waaw.
Boo amul état boo ñëwee dafay feeñ, ndax boo demee latéral gauche, latéral droite, yaakaar naa xol bi génn. Yaa ngi sóor loolu?
Maa ngi koy sóor bu baax a baax a baax. Parce que maa ngi koy sóor, parce que géej moom gëm naa ne fenn ëpp ko suuf rek.
Dëgg la.
Te fa la ñuy contacter, fa la ñuy defee lépp. Xam naa ne fenn ëpp ko suuf, te fa la ñuy contacter, fa la ñuy defee lépp. Billaahi maa ngi koy waaj. Nangootuma génn sax di bëgg waat waa Karaf bu baax nag, bu ma si kenn merele. Lamb ji daa am fu mu toll rek, am lu ma jaral moo tax ngeen gëj ma gis.
Temps da ngaa lëlu quoi.
Waaw, dama lëlu parce que lamb ji daa am lu ma jaral. Te daa am fu mu toll si man tamit.
Est-ce que xam nga làmb ji fan la toll? Parce que boo gëjee bëre, nga nekk nga jël mbër moo xamante ne tamit dafa nekk ci yoon. Tey ngay bëre ci bis bu rëy. Est-ce que xam nga làmb ji lan la mën a relancer waat ci sa carrière?
Bien sûr, xam naa ko bu baax. Waaw, làmb ji su ma si Yàlla mayee ndam, buntu day ubbeeku. Boobaa xanaa booy duñ ma bañ. War nañ mën a taxaw bëre ak man. Waaw, parce que toll naa ni mbëri te mbër laa tamit en plus. Ñoom damay indi mbooloo te ñoom dañuy indi mbooloo. Waaw, te jom baa ngi fi. Malick Niang moom le 19 février moo fi bàyyi rek. Waaw, bu arbitre bi sifflé taxañ nañ ko xool leneen. Nekkaat suñuy entraînement, ñaan joxaan yeneen combat ñu prouvé. Mais du moom quoi, waaye ñu pour moom de.
Amoon na yeneen combat yi ñu jotoon dox avant moom.
Waaw, am na yeneen combat yu ñu jot a dox. Waaw, ay Ubu Afiya mu yàqu, ay nukku yaa xam nga. Waaw, bu ñëwee CNG gis la, après ñu ñëwaat naan non, dugg na fii, dama jóge si defet nangam nangam. Mais pour man affaire bi du loolu quoi. Affaire bi pour man lenn rek la, mooy gëm sa bopp, fonk say entraînement, loolu la rek. Man moom sama première gala du ay mystique ak yooyu, entraînement la, fonk sama bopp. Leen lu ñëw nag sëñ Fallou, ñu xam ne Yàlla moo ko indi, man noonu lay réagir. Mais làmb ji maa ko jëlee sama bopp. Bii nii. Même bu dee damay indi ndam di dee sax dama koy indi. Fa force la.
Mais est-ce que dina yomb?
Billaahi du yomb. Du yomb de. Du yomb, daa bëgg a dem, ma bëgg a dem. Te benn yoon la, il faut am ku génn am ku càng, te moom mooy càng. Man dama ko fiy bàyyi. Billaahi dama ko fiy bàyyi.
Mos nañ dégg ci ay xam bu ne Boy Dioum 2 volume bu mu yor nekkul dooleem. Dafay maintien rek moo tax mu jël volume, mais moo ëpp doole, moo dàq bëri.
Mais sax dama jeex sax. Billaahi wallaahi dama ko xam sax.
Ndeysaan.
Dama liggéey ba ngeer jamono ñu toll nii. Te barki Alxuraan dama am doole. Bis bu ma ko jàppee ma dama am doole. Moom laa mujj wax rek la ci am quoi, comme ni muy def ni ay commentaire, ay polémique, wax rek la ci am. Jour ba bu ñu simee ko nañu xam ku liggéey ku liggéeyul. Billaahi wallaahi nañ ko xam. Te bis ma ko taroo rek mu jeex tàkk.
Nee na xooloo bu baax, boo xooloon bu baax doo ko jël.
Ah, sa waay moom dama ko fekk foofu. Xam moom bu ñu gisee sa kanam yi leer dañuy foo ne kii ngaaxal wala xamul dara. Xëy na looloo ko nax nag.
Kanam gi daa rafet loolu.
Voilà, looloo ko nax. Ma ne ko loolu moo ko nax, te jikkoy borom moom pax jikko day nëbbatu.
Ndeysaan.
Billaay jikko day nëbbatu. Nag waa jëg ànd ay mbokam bu jour ba Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Ak mboolem jullit mu ñëw ma daan ko ci lu bu rëy mu dem toog. Ñu xool leneen. Man dama bëgg sama jour combat ma daaneel su ko duñ joxaat ma avance ma tëdd ak moom. Parce que xale laa.
Loolu nga bëgg.
Te en plus maa ngi liggéey.
Mais côté préparation fu mu toll, ndax ku wax Boy Dioum 2 xam ko ci, ku wax Boy Dioum xam ko ci mobilisation diggante Géejawaay beeg Notaire ak Cité Cheikh Wade beeg yooyu, mobilisation fu mu toll?
Booy ñuy waaj bu baax a baax a baax. Waa Cité ñuy waaj, waa Notaire ñoom jikki booy suuf gi ñuy waaj, waa Karaf, sama Karaf bi nga xam ne maa ko moom, booy ba ngi waaj, ay ñoom Abba ak sama gars yi ñoom Paakolo tout, booy ba ngi waaj. Nga ñëwaat si booy dand gi Notaire bi ñu ngi waaj bu baax a baax. Nga ñëw kafe ga koñ ba sama koñ kafe gi ruqu saraxule yi booy ñu ngi waaj ñoom ñëpp si jàpp, ay ñoom Abdou Karim tout, ay ñoom Xaadim, boo yëpp daal ñu ngi sama ginnaaw, ay ñoom Moodu ñëpp a ngi sama ginnaaw, Notaire ñëpp pour taxaw pour jàppale seen doom. Te man seen doom laa rek. Nañ ñëw taxaw ma parce que man Notaire lay présenté. Loolu la, te làmb ji moom gox gox la. Dama bëgg ñu ñëw bu baax a baax si làmb ji. Ma jàpp bërëb bi defal ko bagage ñu xool leneen.
Lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, promoteur bi moom ñu ngi koy ñaax rek te xam ne moom tamit moom doomu Notaire la te moo tëgg làmb ji. Waaw, moom.
Kan moo ko tëgg sax, ku tëggati làmb ji?
Ahmed moo ko tëgg.
Ah, Ahmed moo ko tëgg.
Ahmed moo ko Moo ko tëgg, Ahmed.
Ñoo bokkoon école maak moom. Ahmed production.
Ahmed da ko tëgg de.
Ñu ngi koy nuyuwaale parce que promoteur la boo xamante ni xale la.
Waaw.
Nekk ci yoon tamit di génne mbër yi. Te yaakaar naa nga dëkk ci gox tamit di génne say doomu gox tamit dafa nekk lu am solo comme ni mu la génne nii.
Dëgg la.
Kon yaa ngi wàcc côté mobilisation pour jéem ko satisfaire bu baax a baax duy arène nationale.
Dëgg la, arène nationale moom naa ko duy moom.
Gars yi nañ dem de. Waaw, dinañ dem de. Waaw.
Dinañ dem.
Dinañ dem bu baax a baax.
Léegi yaa ngi jàkkaarloog Malick Niang numéro 2. Ban kàddu bu mujj nga koy waxagum en attendant?
Waaw, Malick Niang numéro 2, amul lu ma koy wax parce que signature bi sa ñëwagul, parce que dañoo war a jëflante maa moom te gisaguma ko. Leen la laa koy ñaax, jour laa mu jaa na taxaw dëggal boppam rek, ñu bëri fi jóge fi. Bëgg may bëri yàgg yooyu noonu, bëri yàgg day tax si supporter yi sax bëgg la yàpp, te man du ma nangu benn supporter tamit di ma yàpp.
Tamit du yàggal supporter yi de.
Moo tax bëri bu gaaw lay doon, bëri bu gaaw, te man loolaa soxla. Njar ndéem la rek, bëri bu gaaw lay doon, ñu jóge fi xool leneen. Waaw, parce que làmb moom loolu la. Waaw, pere nañ fépp de. Billaahi, pere nañ fépp. Waaw, pere nañ fépp.
Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo di gërëm sama yaay, xam nga, di gërëm sama papa bu baax a baax, fu mu nekk gën a ko fu mu jógee. Am na koo xam ne su ma toogee fii te gërëm mu ko du ma nit, muy sama soxna Alima. Yàlla jël ko. Mu doon lu ma metti trop, mais tamit suñu borom kenn du ko coog moom. Waaw, te gëm naa ne sax ma nga àjjana parce que Waaw, chaque jour maa ngi soxoo du ko ñaan, te xam naa ne ab walliw la.
Ndeysaan.
Yàlla na si Yàlla rus. Yàlla na ko suñu borom taxaw bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, amiin.
Àjjana fi daw si.
Amiin.
Fu ma toll nag sama xol di jug si moom.
Ndeysaan.
Parce que tey bu Waly demee ba toog fii di wax sax di interview, xëy na moom génn sama carrière lu bëri.
Ndeysaan.
Génn si lu bëri, moom ma jàngal mu jàngal ma doyloog lépp.
Ndeysaan.
Te jigéen la.
Ndeysaan.
Te en même temps manqué na ma trop, mais dama koy jëlaat lépp teg ko si loxoy Yàlla. Waaw, Yàlla moom moo def lii, moo xam lu waral mu def ko. Mais man daal maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm tamit yaayam Binta Kumbi, magam, am nga ayam as Yàlla ñëpp seen famille daal maa leen di bëggee wér.
Ndeysaan.
Waaw, leen xam ne nag seen làmb seen làmb la, te man seen doom laa daal. Waaw, ñuy waaj bu baax. Làmb daf ma jaral damay dugg Gambie sax di entraînement di ñëwaat.
Parce que des fois nga dem Gambie.
Billaay wallaay, laa làmb voyage naa fi ñaaroon dem Gambie ñëwaat, parce que làmb daa am lu ma jaral moo tax. Far force ma war a am ndam. Billaay wallaay, far force ndam
Parce que làmb ji moo la war a dugalaat ci làmb.
Waaw, mooy tax ñu ne boo jumbi fa la newoon, te si ay jafe-jafe la newoon.
Dëgg la.
Waaw, jafe-jafe yi nag teggeeku na.
Suñu borom teggi na ko.
Waaw, ma ñëw waa na jëpp jox ma bopp ne ma Waly suulal tànk yi toog, ñu jàppale la. Moo tax ma suul tànk yi toog nag. Waaw, maa ngi samay entraînement, samay lépp.
Autorité yi ñu ngi ciy jàpp.
Waaw, Touré yi, waaw, ñu ngi ciy jàpp. Ñu ngi ciy jàpp bu baax, mais jàpp bi xaw na des, mais ñu ngi sees yi borom doole ku si mel ne ay Koundé, ay préfet, xam nga. Gars yi koñ bi ay ñoom Xuus Jaw, ñoom Lamine Bousso, xam nga, gars yi daal ñu ngi ciy jàpp bu baax, ñu ngi ciy jàpp.
Am na solo.
Parce que man saal ma nekk sax fayuma ko, Xuus Jaw moom ko inscrire, kon ñu ngi ciy jàpp daal. Waaw, ñu ngi ciy jàpp bu baax. Yàlla ñu Yàlla suturaal jour boobu rek.
Ndeysaan.
Defal ñu ndam lu rëy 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 rëy.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo. Boy Dioum, ñu ngi koy jaajëfal. Li mu wax léegi dégg ngeen ko ci soxnaam, ci jaar-jaaram ba ci làmb ji mu dëgmal. Daw na yaram parce que Yàlla jaam bu mu bëgg képp lay teg nattu, te nattu du wees. Dañ koy ñaanal nattu yooyu nekk ci lu mujj ci giiru dundam, parce que xale la, tarbiya làmb ñu xam ko bu baax nag. Mu nekkoon ëllëg si biir, nekkoon xale, gën fa nekkoon xale aussi, daan daan ay magam. Tey bu ñëwee dugg ci arène bi jaadu na, waaye loo ci mënti dégg mi ngi bëreeg adversaire boo xam ne adversaire bu naqaree bëreeg la, muy Malick Niang numéro 2. Ahmed Production mi nga xam ne moo ko tëgg tamit ñu ngi koy jaajëfal. Bis bu neex lay faral di tëgg journée am. Kon nii la demee woon ak Ndiaga Star, ñëwoon fii ci Géejawaay seet si Boy Dioum ak Jàmmaarloo TV. Kon gars yi jërë ngeen jëf. Na ma Malick Niang xaar numéro 2, dinaa ko jël si, ndax yaakaar naa ni question boo gis rek am na réponse. Dégg nga li nga xamante ne Boy Dioum wax na la ko, te yaakaar naa ni tontom.